Kilifteefu Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des mourides, Sëriñ Abdou Latif Jenn, xalifa Mam Cheikh Issa Jenn, ci ndigalul Sëriñ Abdou Salam Jenn ibnu Mam Cheikh Issa Jenn, daaray Taysirul Asir Touba Tawfekh Mboro, njiitul Sëriñ Abdou Qadir Jenn ak mboolem waa fédération Nahju Qadaa il Hajj bu kër Cheikh Abdou Salam Jenn, ñoo leen di yëgal bis bu ñu fas yéenee àndandoo dem siyaare ji seen sëriñ, seen soppe, Sëriñ Abdou Salam Jenn ibnu Mam Cheikh Issa Jenn, samedi 29 ci weeru avril 2023, daaray Sëriñ Abdou Salam Jenn ja nekke Mboro. Ñu ngi soññi nag mboolem waa fédération bi, jëwriñi section yi ak sous section yi ak mboolem jëwriñi dayra yi fédération Nahju ci réew mi ak bitim réew, mboolem dongay tërbiye bu mas a jaar ci daara ji ngir ñoo sosoon bis bi, ci njiitul Sëriñ Yuusufa Jenn, Sëriñ Masamba Jeng, Sëriñ Abdou Salam Jeng. Ñu ngi soññi waa section Ndand ci njiitul Sëriñ Mouhamadou Ba, Sëriñ Modou Falka, Soxna Jenn, Soxna Jaaji Bey, waa section Njaxeer, njiitul Sëriñ Abdou Salam Ñang, Sëriñ Alaaji Njaay, waa section Gadd Bitiw ci njiitul Sëriñ Xaadim Touré, Oustaz Abdoulaye Diagne, waa section Gëti Ndonga, njiitul Sëriñ Abdou Salam Ndiaye, Sëriñ Ndene Ndiaye, Sëriñ Cheikh Ndiaye, waa section Ñoxul Fall ci njiitul Sëriñ Mor Fall, waa section Touré Mbay, njiitul Bay Abibu Mbuub, Soxna Absatu Sekk, waa section Cey Cey, njiitul Soxna Boussa Sila, Soxna Ndiaye Ñang, waa section Botu Forage, njiitul Sëriñ Ngañ Jeng, Oustaz Maguette Diop, waa Mbaxeen ci njiitul Sëriñ Aliou Diop ak Soxna Fati Gueye, waa daairatu Taysirul Asir bu Touba ci njiitul Sëriñ Cheikh Ndiaye, Sëriñ Maam Cheikh Tandine, daairatu fi xili yéena bu Dakar, njiitul Sëriñ Xaadim Jenn, Soxna Ndey Darame, Soxna Daba Sakho Kayar, njiitul Sëriñ Xaadim Ndiaye Kayar, mboolem daayira ya nekk Kayar ci njiitul Sëriñ Modou Thiaw, Sëriñ Ibrahima Gueye, Soxna Ndogay Ndiaye, Soxna Marema Ñang, waa Daaru Jenn Saloum, waa kër Cheikh Abdou Salam Jenn, waa Gengi New, waa Njenne Lagan, njiitul Sëriñ Cheikh Dieng, waa kër Sëriñ Abdou Sourang, mboolem waa Kajoor ak mboolem dëkk yi aju ci daaray Islam, waajuri dongo yi seeni doom di jàng daaray Islam ci njiitul Sëriñ Talla Sall, jàngkati alxuraan yi jàngale ci daaray Islam, njiitul Sëriñ Aliou Diop, mboolem askanu Njenne, fédération bi lëkkale mboolem dayra yi aju ci kër Cheikh Abdou Salam Jenn ci njiitul Sëriñ Xadim Mbakke, fédération bu mag bi lëkkale mboolem dayra yi aju ci kër Maam Cheikh Issa Jenn ci njiitul Sëriñ Cheikh Touré, dayra yi nekk bitim réew, waa Italie, waa Espagne ak mboolem waa Amérique. Di soññ nag bokki taalibe yi nekk Mboro ak li ko wër, di ko yëgal Sëriñ Ahmadou Mbakke ibnu Sëriñ Moustapha Mbakke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbakke, Sëriñ Mourtala Mbakke ak mboolem waa Géej, Sëriñ Yunus Mbakke ibnu Sëriñ Mourtala Mbakke Xadim Rasoul, Sëriñ Mourtala Fall waa Ndandantu, Sëriñ Modou Diouf waa Darou Salam Diouf, Sëriñ Abdoulahat Ndiaye ak Sëriñ Cheikh Ndiaye ak mboolem sëriñ daara yi nekk Mboro ak la ko wër, mboolem dayra yi aju ci dayra Nahju Qadaa'il Aaj Touba Tawfeex, waa daairatu Miftahul Muna wal Wusul, njiitul Sëriñ Ibrahima Lay, Sëriñ Modou Diagne, waa daaira Nahju bu Touba Tawfeex ci njiitul Sëriñ Basiru Fall, Soxna Bintu Ndiaye, mboolem ndeyi daara yi aju ci daara yi Taysirul Asir, njiitul Soxna Ndogoy Bey ak Soxna Jaara Sàmb, mboolem ndaw yi fekk baax Touba Tawfeex, njiitul Sëriñ Mourtala Cuun ak Sëriñ Mor Anta, jàngkati xasiida yi rawati ya nekk diwaanu Mboro ak la ko wër, daairatu Murid Sadix bu Ngay Ngay ci njiitul Sëriñ Naar Kan, Sëriñ Mor Baal, Sëriñ Abdoulahi Ba, Sëriñ Ngom, Soxna Aram Ñang, Soxna Adama Fall, Sëriñ Mouhamadou Li, waa daaray Taysirul Asir Touba Tawfeex Mboro, waa kër Sëriñ Abdou Salam Jenn ak waa fédération Nahju Qadaa'il Aaj, waa kër Sëriñ Abdou Salam Jenn, di leen yëgal bis bu ñu fas yéene àndandoo dem siyaare ji seen sëriñ, seen soppe, Sëriñ Abdou Salam Jenn ibnu Maam Cheikh Issa Jenn, samedi 29 ci weeru avril 2023 ca Mboro, daaray Cheikh Abdou Salam Jenn. Bu ñu xëyee nag dañuy dalal gan ña, jàng alquranul karim, xasiida, jongante tere alquranul karim, jongante xasiida, jongante kaddu yi wolof njaay. Bu ñu demee nag ba 14 heures daañu dallu julli bernde. Dongo ya mokkal alquran ci daara ja nag dal di tàmbalee tari alquranul karim ca kanam kaange ak fóore yi ak borom xam-xam ya ak kilifay diine ya. Bu ñu noppee, kilifa ya teg ca ay kaddu, sëriñ bi sant mbooloo mi, soññi leen, ñaanal leen, yewi leen. Ñu ngi koy yëgal mboolem jullit yi ak taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, di ñaan ko teew ca bis ba nag làq ca ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barke Xaadimu Rasuul, barke Maam Cheikh Issa. Liggéeyal Sëriñ Bamba day sedd xol te day jur pajuk aajo ak ngën ji pal. Murit nag bu soppeeb sangam day jubal te paste fu jàmbaare mel ne tukkal. Murit dëgg daa war di xir buy jëfal sangam, gayndeelum song daf koy tëral. Murit saa di xëy ngën ji cër nañ dëggal, ña xëy am ngërëm texe duñ leen buggal. Na buur may na wërsëg te xéewal yiwal, pajuk aajo xéewal te nuy jëf ndigal. La qualité fait la différence.